Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëriñ Tuuba. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk yi nga xamante nii ñoo ñuy seetaan ak di ñu déglu, ñu ngi leen di siyaare kenn ku ci ne ci sa tur ak sa sant, di la jox wàccuwaay. Ginnaaw ba ñu siyaaree suñu wasila di ki nga xam ne moo fi nekkal ñu koy xoole Serigne Touba di Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke, ñuy ñaan mu yàgg fi lool te wér, ba naal yim naal ak yéene yim yéene ci liggéeyal ko Serigne Touba lépp mat mu fekke ko ci barke weer wi ñu nekk di weeru safar. Tey nag dañooy ñëw rekk ci suñ xam-xam bu néew bu gàtt, waaye ci yéene fas yéene ñu waxtaan ci ndigal li ñu am, nga xam ne ndigal la ñu jóge ci Sëñ Tuubaa, muy màggal bis bi nga xam ne mooy 18 ci weeru safar, te ñu koy wax màggalu Tuubaa, ñu koy wax màggal gu mag gi, ñuy wax 18 safar. Safar nag weer la woo xam ne ni ñuy compter weer yi ñu tudde weeru olof, muy weer yi nga xam ne mooy suñ weeru diine di hijriya. Buñ nee weer wi ci jëkk mooy muharram di tamxarit, beneen weer wa ca topp mooy safar, ñu koy tudde diggu gàmmu, ñu koy wooye aw diggi, nga xam dañ naan tamxarit ne diggi ne gàmmu ne diggu gàmmu, ñaari diggi ñoo ci nekk ci weeri olof. Digg bi nga xam ne mooy wu jëkk wi nag ci baatu olof, buñ koy wax ci arab, weeri arab yooyu mooy wenn bi mooy safar, muy ñaareelu weer bi gannaaw bi ñu nee muharram, di weer wi nga xam ne moo jëkk ci atum jullit. Muy baat boo xam ne bu siiw la fi ñu toll ci Sénégal, nga xam foo ko tuddee rek ñu ne safar ne safar. Waaye tawféex googu mooy Serigne Touba ci boppam, ci gàttal rek, bi nga xamante ni suñ boroom feeñal na ko, mu feeñ ci Sénégal, feeñ ci askan woo xam ne ci lislaam lañ leen xamee naka jekk, waaye mu ñëw di koo xam ne suñ boroom daf ko fay wàcce ngir mu yeesalaat islaam. Ci lim la wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhu alqara wa inni ahmadu. Mu daal di ñëw feeñ, daal di ñëw rek jaaxal ñépp, di koo xam ne dafa dikk ni ko sëñ Abdou Lahad waxee, dafa fekk lislaam fargay. Fargay mooy loo xam ne dafa dem ba ràpp, ci baat bi nit ñi gën a miin. Nee na bi mu ñëwee mu gajj ko, buub ko, maanaam defar ko ba mu set wecc, yeesalaat ko ba mu yees, ne lii mooy yoonu lislaam. Fekk na yoon woowee mooy yoon wi nga xam ne Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci la àndoon ak saxaaba ya. Mu ne mooy yoonu almuridu ilallaahi, di yoon wi nga xam ne mooy yoonu ñi namm jëm ci suñ boroom. Mu daal di cay tàmbali sóobu ca moom ci boppam, waaye sóob ca képp koo xamante ni àndoon na ak yow. Daal di nag jaaxal lool ñi nga xam ne ñooñ la fekkoon, ci ñi nga xam ne ñooñ lañ doon wooye ay sëriñ ak ñeneen ñu doon yëngu ci lislaam, waaye ñoom nañ ko doon nañ ca nekke woon ak moom sëñ bi bi mu ñëwee ni mu nekkee wuute lool. Mu fekkoon fi itam ak ay ñu tudde ay buur, waaye fekk na booba tubaab bi itam notoon na Afrique bi yépp, muy Sénégal, Mauritanie ak yeneen réew yi nga xam ne ñoom lañ boole woon yépp yilif. Bi nga xamee ne sëñ bi nag andi na loolu nga xam ne mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon doxee ak saxaaba yi, yar ci ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom, loolu nag daal di indi nag ak jaaxle lool ci ñooñu ñu doon tudde ay sëriñ ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak ay buur, ba ñu daal di tàmbali di wax ay wax di ñaaw njort ci moom, ba daal di tàmbali lool di ay rapport yoo xam ne lu am la, ñu bind ko di ko joyal ci gouverneur ngir mu mën a bàyyi xel sëriñ bi ñuy wax ci Ahmad Bamba. Mu bokk ci li leen jaaxal itam fi mu nekkoon, muy digg bi mu nekkoon nga xam ne mooy diggante Mbàkke Kajoor, mooy Mbàkke Mooy Daaru Salaam ba nim sañca Tuuba ba Mbàkke Baar, yooyu yëpp nga xam ne point la boo xam ne ñoom dañoo jàpp ne bi nga xamee ne yëgal nañ gouverneur, wax nañ ko bàyyi xel kooku, ñoom biñ defee seeni analyse xool nañ ne daal comme am na ay sëriñ yu bari yu fi daan feeñ di leen sonal, ñu gis ne kii kat Yàlla bu te daa nar a bokk ca ñooña, ndax nii nga xam ne noonu la feeñe, yar gi muy yar ñi ànd ak moom ak niñ ko gëmee ak ni ñuy doxe ak moom, nga xam ne dara lu dul lislaam ñoru leen, wante niñ koy defee ñoom dañuy jàpp ne ñii kat ay nit lañ yoo xam ne suñ leen bàyyee ñuy dund nii, suñ demee ba implanté wu ci réew mi ak point biñ nekk, nga xam ne ci digg réew mi lañ ne, jege Saalum, jege Kajoor, jege Bawal ak Jolof, nga xam ne côté yooyu yëpp foo ci jóg rek day mel ne da ngay daal di mën a jubal direct ñëw ci fi nga xamante ni mooy dëkk yi nga xam ne moom la sëñ bi doon sanc. Ñu ne kon suñ ko baa ba mu taxaw fii kat ba dëgër, mën naa am bis bu ñu songee rek, mën naa am bu tuul danañ am mbett ci moom. Ndax li ñuy wax ni mooy yoonu géej ga, ndax boo xoolee dafa nekk ñaari sabab, muy li ñuy wax sababu saahir ak sababu baatin. Li ñuy wax nii nag mooy sabab boo xam ne sababu saahir la, muy li nga xam moom lañ mën a gis. Waaye fekk na lay baatin ba dëgg-dëgg muy màggal gi nga xam moo tax ñuy wax, mooy suñ boroom ci boppam moom li mu wax ne sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna xaadiman fi daw mi wa an akuna saafian li xaw mi. Loolu mooy sababu baatin ba. Waaye li may wax nii nag mooy li nga xam ne moom lañ mën a tudd, mën koo laal, nga xam ne mooy li am ba sabab ñu jël sëñ bi yóbbu ko. Loolu lépp li ma ci jublu rek mooy leeral bis bi nga xam ne moom la ñuy màggal, muy 18 fan ci weeru safar. Ci gàttal, bi nga xamante ni ñoom wax nañ leen loolu, ñu bàyyi ko xel, gis ni muy doxee, ñu daal di tàmbali nag di def ay pexe yoo xam ne danañ mën a fexe ba mën koo soppi ci lim ne benn moo xam dañ koy rey wala dañ koy jàpp wala daal, waaye daañu defe daal ba nga nii muy xam ne yare mag ñi di ànd ak ñoom ñi ko topp ak ni muy dunde. Loolu daal moom nekk na loo xamante ni xajoo woon tuñ ko woon moom ñoom buur yi seen bopp, ndax ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak buur yi ñu ci bari ñu ngi rocceeku di dem fekki sëñ bi di ànd ak moom ci Yàlla ak lislaam. Ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak yeneen sëriñ yi te Yàlla rek ñor leen ak lislaam it, gis nañ ci kii loo xam ne gisuñu ko ca ñooñ, ñu tàmbali rocceeku ca ñooñu, ñoom itam ñu tàmbali nag di ko fiire ci seen nit ñi ngay jàpp ne mi ngi dañ di wuti ca ñoom, te it ku dem ca moom mel noo xam ne wuute na lool ak na nga meloon bu njëkk. Ñu daal di tàmbali nag di ko ruuxale ak tubaab bi. Ci kaw loolu nag fekk na sëñ bi, bi nga xamante ni moom mi ngi dawale nit ñi li nga xam ne mooy àdduna bépp, dëkk boo xam ne nekk na fa ba dëkk ba tàmbali xumb, tàmbali nekk loo xam ne dëkk la boo xamante ni bu bànneexu la, bu bakkane la rek, day daal di sañcaat feneen ngir bëgg rek nit ñi mën a moytu li nga xamante ni mooy bakkan ak seytaane ak bànneex ak àdduna, nga xamante ni ay noon la yoo xamante ni seen taxawaay mooy fexe ba jullit bi du am ngërëmal suñ boroom. Waaye loolu ñoom bi sëñ bi di sanc ay dëkk, ñoom dañoo jàpp ne sëñ bi moom day sanc ay dëkk ngir waajal armée boo xamante ni ëllëg bu dalee seen kaw dana leen sonal. Fekk na sëñ bi moom mi ngi sanc ay dëkk di sorele nit ñi dëkk yu xumb yi ngir rek ñu mën a àgg ci seen boroom ci àggin wu sell. Ci kaw loolu nag, bi nga xamee ni Yàlla dogal na ci dogalam, sëñ bi nag bàyyi ko fi nga xam ne mooy Daaru Salaam, sanc li nga xam ne mooy Touba. Ñoom ñu daal di yëg ne sëñ bi nag sanc na dëkk boo xam ne nag moom liñ doon wax ci moom lépp, ñu gën a ragal nag, gën a tiit ci moom. Waaye dëkk boobu li nga xam ne moom liñ bëgg ñu jàpp ko ci wax ji rek, muy suñ borom xereñ gi nga xam ne moom la xereñ ci ñaari sabab yi nga xam ne def, muy sabab bi nga xam mooy sababu saahir ak sababu baatin, ni nga xam ne suñ borom noonu la koy lëkkalee ba ñuy ànd ba li nga xamante ni moom la bëgg mu am, mu am ngir lim bëgg a amal mu am. Nga xam ne sababu saahir bi muy tubaab bi, ni nga xam ne ñi ngi man ne def seeni pexe di xool nan la ñuy jëflanteeg sëñ bi, fekk na suñ borom itam mi ngi waajalal sëñ bi waajal goo xamante ni ca biir baatin mu war a am foo xam ne su fa àggee fa lay àgg ngir liggéeyal ko liggéey bu rëy boo xam ne ci lay taxawale lislaam, taxaw boo xamante ni lislaam duutu màbb ba faw. Bi mu sañcee Touba, sëñ Abdu Lahat wax na ne Touba gi dey li ko sëñ bi fonk fonk ak li mu koy bëgg bëgg, Yàlla dogal na juróom-ñaari at rek la fi jot a dëkk. Nee na ba mu demee ba ca atum juróom-ñaareel ba, nee na bañ demee ba ca weeru koor wa, ba weeru koor wa am mi 20 fan, muy def sunna soos ñuy wax i'tikaaf, nga xam ne yonent bi daf ko daan def ak saxaaba ya gaa yu baax yépp. Nee na bi ko sëñ bi def ci jàkka ji nga xam ne moom lay wax jàkkee Daaru Xuddoos, nee na fi la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñu, ànd ak ahlu badrin ña nga xamante ni ñooy doon ab àndam, te waxtu wu ne mu ñoom doon ñoo nekkoon ab àndam, musuñoo tàggalikoo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bi nga xamante ne ni nee na feeñu nañ sëñ bi, nee na di ko takkal li nga xamante ni mooy Garaatu xutbu samaan. Te booba dese na ko sax at yi nga xam ne ci la war a mën a am ngir nekk ko, waaye ab liggéeyam akuk sellam àgg na ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di ko ko jox si. Nee na bi nga xamante ni sëñ bi gis na Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak àndam boobu, mu ne ko man de ci ñii laa bëgg a bokk, muy sahaaba yi. Yonent bi xamal ko ne ko ah, ñii de bokk ci day doon loo xamante ni lu jafe lay doon, ndax dafa wéy, ndax ñii kat dañoo tuur seen deret, te tuur deret moom ku ne xam na ne fi ñu toll nii santaaneetuñ ko. Nga xam ne kon bokk ci daal, li lay tax nga bokk ci daal ab nattu lay doon bu metti bu jafe boobu dañ la koy teg nga rafetal ko ba mu jeex nga doog cee mën a bokk. Te bari waa na ku toll fii nga toll ma feeñoo ko ni mu ko feeñoo, mu bëgg a bokk ci ñi, waaye suñ ko tegee lañ koy teg rek du ko mën a àttan. Te it am naa yow ci cofeel goo xam ne su ma sañoon dara du la gàllankoor. Ma bëggoon nag rek nga bañ ci. Mu ne ko sëñ bi ne ko ah, man de liñ may teg xaw ma lu ma doon, ruugi it sàkku ma ko, waaye ak li ma mën a waat mooy lépp luñ ma teg bu ko ruugi àttanee sama jom jékku dékku na ko. Ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko kon nag nga waaj. Nee na ci kaw sababu loolu bokk na ca yem waxanteeg moom, bokk na ca Tuubaa gi nga xam ne dañ ko koo aaral ba lenn luy ay nattu du ko fa mën a fekk. Ndax ku ne xam na ne bi mu sañcee Tuubaa ci la bind xasida gu siiw gi ñuy wax Matlabul Fawzayni, daal di cay def ay ñaan yu baree bari, wax ca lu bari nga xam ne moom la ñuy wax làkku Tuubaa. Ci loolu nag suñ boroom defal ko tawféexuk aaral ko Tuubaa ba nga xam ne dara luy lor du ko fekk. Sëñ Abdu Lahat nee na ci sababu loolu, nee na ba weeru koor wa jeexee rek, nee na ci la daal di jóge fii nga xam ne mooy Tuubaa, daal dem Mbàkke Baari. Nee na Mbàkke Baari sawaar la fa am, sul qaadati, sul xijjati, muharram ñëw ñu jàpp ko yóbbu. Kon ñu mën a waajaat jëmaat ci beneen waxtaan boo xam ne ñu ngi leen koy dikk ngir mën a àggale ci suñ kemtalaay kàttan li nga xamante ni moo des ci waxtaan wi ñuy waxtaane, muy yoonu géej gi di màggalu Tuubaa gi nga xam moom la ñuy waajal. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be